Day wax.
Waaw, damay daw kay.
Dawul.
Booy delloo avance.
Damay daw.
Non, man waxuma ne da ngay daw, mais damaa laaj.
Waaw, non, loolu laaj ko de.
Laajuma.
Da ngay junj rek.
Damay lan?
Da ngaa junj.
Waaw, léegi dama la koo laaj, nga naan damay junj.
Non, laajte ma dégg question bi.
Waaw, damaa dégg nii.
Waaw.
Yow ñeme woo ay octave.
Octave mooy jolli.
J'ai pas compris.
Ay octave.
Lu la foo déggee
Chambre, je parle wolof waay.
Man dégg naa ko ci benn audio de.
Ñu ne la.
Lu nga laajte?
Ci benn audio.
Ñu ne.
Waaw, kooku di wax bas waaye bu moo tax musicien moom mii.
Moom mii.
Waaw.
Ne da jolli.
Loo dégg yow?
Ni ay octave laa ko naroon a dóor mu daw.
Noonu la. Xam nga damay wax leen.
Loolu sa yow loolu wax ci moom.
Ah déet, lu ab noonu ay wax loolu. Noonu.
Di nga way ci octave wala doo way ci octave?
Waaw, xam nga musique dafa large.
Waaw.
Ci inspecteur chambre.
Dafa large te ku nekk ak ni nga koy gisee. Yàlla dafa dogal man maa gën a ndaw ci musiciens yi. Waaye bu ñu xool ñi ci ëpp ambition duñ ma ci jël.